Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am benn programme bu am solo boo xamante ni bëgg naa di ko jàllale fii ci groupe Daaru Sunna ci chaîne YouTube bi. Mu nekk loo xamante ni bëri na coow lool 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 lool. Loolu nag mooy téere docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah bi mu bind, te bi mu ko bindeeg léegi, léeg-léeg da ngay foog ne sax tey la ko bind wala daaw wala daawaati jéej, te fekk ne yoo téere bi daanaka mat na 35 ans. Allahu akbar. Waaye nag xam-xam boo xamante ni dafa barkel, Yàlla nangul ko, mu def taasir nga xamante ni jëriñ nit ñi, moom mooy mel nii. Téere boobu noonu lañu bëgg amal fii benn programme boo xamante ni dañuy ànd ak Oustaz Umar Mbaye. Oustaz Umar Mbaye xafidahullah, def naa xam ngeen ko. Moom la ñuy àndal mu ñuy jàngatal li nga xamante ni moom moo nekk ci téere bi, ndax téere bi chaque année rek nga foog ne mi ngi soog a génn. Sufiyanke yi ak chian yi ak ñi nga xamante ni seeni pas-pas baaxul di ko ŋawti ŋawtee, di wane ne téere bi ay saaga moom moo ci nekk ak ay xaste moom moo ci nekk, te téere bi téere xam-xam la. Wallahi lazim, àdduna wërngal këpp, nit ñi bu ñu bëggee bind, boroom xam-xam yi laa lay wax sax de, bu ñu bëggee bind ci tasawuf wala ñu gëstu ci, bokk na ci li ñuy dellu mooy téere. Waa mbokk yi, programme bi ñu ngi ko bëgg a amal chaque jour, incha allahu taala, ñu jàllale fi dars bi nga xamante ni Cheikh Oustaz Omar Mbaye def na ko jëmale ko ci téere bii di Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi. Téere bi noonu la tudd. Moom mooy nitu suufiyanke yi, ni nga xamante ni noonu la ñuy sellalee seen nit ñi, seen kilifa yi, di leen jox maqaama yoo xamante ni ñoom yelloowuñ ko, lu mel ni weesale leen doomu aadama def leen yonent, wala weesale leen doomu aadama def leen Yàlla subhanahu wa taala. Dina am solo lool nag vraiment. Kon ñi ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp, pour su ko defee léeg-léeg du ñàkk yow mi nga xamante da ngay dund sunna, ñu lay wax naan lay seen kilifa gi dafa bind benn téere di xas suñu mag ñi ak di saaga suñu mag ñi. Su ko defee boo dégloo duruus yi nga xamante ni def nañ ko ci, di nga am yóbbal pour loo leen mën a tontu, won leen ne leen téere bi de nekkul ay saaga, waaye lii moo ci nekk ak lee ak lële. Naka noonu tamit yow mi nga xamante ni yow yaa doon diaboliser docteur Ahmad Lo, jàppoon ne liñ lay wax dëgg la, ay saaga la wala ay xaste la moom moo ci nekk ci magum Sénégal. Su boobaa yow boo ko dégloo di nga xam lan mooy dëgg, ndax arab dafay wax naan laysal xabar kal muayyan, lu ñu la xibaare bokkul ak loo xamante ni danga cay teg sa bët, déglu kook sa nopp, bokkul. Aha, kon bàyyi leen ko xel, oustaz.